Ngi si biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu. Ba tey rek di leen wax ni doomu Petite Côte laa seet si, ñëw fekk fii ay waajuram si biir mbaar mi, di leen wan ni comme ni ma leen wax sànq rek, alab lébu. Waaw, ma papa, ma yaay, ma bàjjen, xam nga ma papa, ma yaay, ma bàjjen. Imam Ngaparou ba tey, waaye ma laa folli tey de, Sakho laa jël tey. Mais maa ngi ziar waa Ngaparou yëpp, di leen kontaane, ndax man Ngaparou moom dama fay am lu bare bare. Madame Diawara, maa ngi lay ziar, Vivi Seck, di ziar grand Abdourahmane, ñoom grand Adama Thiaré, ñoom Mbaye Si, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen màggal. Waaw, le roi de langouste, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Damay ziar nag ki nga xam ni moom laa toogal, sunu papa, sunu lépp. Nee naa la ku xool si moom rek xam ni champion bi tout tànk la quoi, mais daa mel ni moo ko gën a yëngu de, te moo ko gën a jantal li Batista 2 di bañ. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar bu baax.
Bàyyi nga am jàmm.
Waaw, maa ngi jàmm, waaw.
Lépp tawfeex.
Waaw, lépp loolu tawfeex.
Nice.
Waaw, nice bu baax a baax.
Waaw, oh, ñooy baraan sa papa bele booy la quoi. Père, tey loo ñu mën a wax si sa tout tànk bi?
Non, léegi da ngay xaar lu joxe ñaan, sama grand yi joxe ñaan ba pare lu soog a wax.
Ñu doo wax.
Waaw, joxal kii.
Ku nekk na def fatiha, fallahi, naas, salaatul fatiha, ñaan Yàlla li ngeen fuut se Yàlla def ci jàmm te mu jig ñu, jig mbooleem jullit. Yàlla sàmm, sàmm suñ njaboot, sàmm jullit yëpp. Lépp lu waay di yëngatu, yal na la si Yàlla defal lu kowe sa njorta. Jaal seedi wu joot, amin. Bismillah. Ñu musulu si saytaane, ñu musulu si saytaane. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq wa min sharri hasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana min ladunka rahmatan innaka anta tawwabur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salatul Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wa ala alihi haqqa qadrihi. Amin ya rabbal alamin.
Cameraman aja waay na ko dal ba tey rek. Dañ naan amin rek, ndax lii yëpp da si baax rek, day tax duñuy waaw ñu gën a bëgg rek, am tawféex ak taysiir rek. Yàlla na Yàlla nangu kenn ku nekk la gën si yow, Yàlla na ko Yàlla def si barke Mohamed. Père, ñu ngi lay ziar ba tey.
Waaw, ñu ko dolli ziar bu baax, di ñaanal ñëpp. Waaw, képp ko fi teew nu lay ñaanal, di gërëm suñu papa, suñu yaay yëpp. Dëgg Yàlla ay jàmbar lii yëpp li ko waral tey ñoom la quoi, waaw.
Tey boo ñu doon wax si sa doom ji nga xam ne muy Ñay Baraan, moom lañ seet si, lan nga ñëw?
Ah, sama doom moom, wax dëgg Yàlla moom maa ngi koy gërëm di ko sant tamit. Ku baax la, ku jàmbaare la, wax dëgg Yàlla. Mu nekk daal, man daal moom li ma koy ñaanal mooy maa ngi koy séntu fu ñoom Balla Gaye nekk ak ñoom Modou Lo ñëpp, foofu la koy séntu, di ko ñaanal Yàlla te xam ne li ñu daal moo gën quoi. Te tey encore ni ma gisee nii, fekkee ne bàyyiwul bu jaaxal deful dara moom dina fa yegg incha Allah bu neex Yàlla, si kantanu Yàlla daal la koy ñaanal quoi, waaw.
Bi muy dugg si làmb, amoo si ay rëq-rëq yoo tere ko wala dara nii?
Non, aw ma ko tere, parce que bi mu nekkee booy ay xaw ma 6 ans, xaw ma 7 ans yooyu, benn paa bu nekkoon suñu kër, ab soose la, mu ngi dëkk Casamance, mu ne ma di nga sa doom ji boo ab bal laa ko jëndal nii quoi, boo dama teer ma jënd ko benn bal muy football noonu. Mu ne ma sa doom ji jarul nga ko jëndal bal, kii dina indi fii nag. Boobu booy bu ndaw xamagul dara. Loolu nag après bi ñu demee parce que muy commencé magam, parce que muy commencé di bëre, laa xam ne li paa bi woon dëgg la quoi. Moo tax man ma ko tere, dama koy encouragé, di ko si ñaan Yàlla bu baax, Yàlla may ko taxaw bu baax, dëgër laay, waaw.
Lan la la indil loo xam ne nii di la ko indil, di ko indil ba nga ne ko bu ko indeeti si kër gi?
Du jëdu xaaj.
Waaw, bu dee ay wàll, parce que moom nga xam ne ceeb lay commencé, ay drapeau lay commencé, dëkk si ceeb, ay xar, nag, lu ne andi na ko fi. Waaw, lu ne lu ne. Par ñaari nag la koy bu mujjee bi sax, ñaari nag la mujjee indi. Waaw, am na daaw rek tam xarit rey naa si benn aw yëkk bu mag fii, moom moo ko indi woon. Fu ñu daal dama koy ñaan daal mu dem si arène mag bi, laa ko ñaanal Yàlla, waaw.
Bàyyi nañ koy jàppale.
Waaw, nu ngi koy jàppale, waaw, nu ngi koy jàppale man moom, mais jàppale moom des na ba léegi. Mais nag nu ngi koy jàppale, bu ñu soñoon daal moom, wax dëgg Yàlla, mu dugg si arène bi moom. Waaw, loolu daal la nga koy ñaanal Yàlla bu baax, waaw.
Dëgg, kàddu yi rafet na. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf waay.
Jërëjëf.
Ba tey maa ngi lay ziare bu baax, maa ngi yàgg naa dégg na sa tur quoi. Waaw.
Dëgg it, kontaan naa.
Waaw, Yàlla baax na.
Daa mel ni gars yi dee nañ ma, nee nañ mës ngaa jaar si làmb.
Waaw, jaar naa si làmb parce que man bi année bi mujjee bëre boobu moom mi sax judoogul. Boobu mbapatu ba Bambara la, xam nga Zallo. Avant moo dem arène, maa moom bokk na mbapat. Muy daan, mooy daan ba nu war a daje. Moom combat bi mujjee daan la problème am, pompe engagé naaw mu da daw. Boobu maa ngi beleer. Après si la ñibbisee quoi, si laa bàyyee bëre ba léegi nii. Et moo sama benn doom bi nekk fii mu juddu quoi, si la ma ko waxee mu ñibbisi. Si laa bàyyee làmb ba léegi. Waaw, mbapatu booy bambara boobu yàgg na nag. Waaw.
Yàgg na kay.
Foofu laa mujjee bëre quoi.
Fa nga mujjee bëre.
Waaw.
Mais est-ce que jamono yi nga bëre daa nga indi drapeau comme ni mu koy?
Non, boobu drapeau amul, boobu mbapat moo am rek. Da nga dem bëre noonu rek, plaisir noonu.
Plaisir noonu.
Waaw.
Daawuñ teg dara dara dara.
Daawuñ teg dara. Da nga dem rek bëre noonu, mbapat day ñëw. Samedi dimanche ngeen bëre, pare ngeen dem.
Dem.
Waaw.
Loolu métti woon na de.
Trop métti woon na kay.
Ñoo leen ëpp sens.
Waaw, fuuf. Xam nga boobu da nga ko boole nuy dem géej quoi di ñëw. Loolu moo tax suñu bàyyi dem boobu temps dama man dama naan tere tere bëre. Mais dama naan làqu di bëre. Mais làmb ju ma duggaan Yàlla day defal, damay daan rek indi rek dootu suuf. Waaw. Dëgg Yàlla moom, Yàlla defal na ma loolu moom. Waaw, bëre moom xawoon naa see kii tuuti quoi. Moo tax bu ma gisee may bëre nii, ma ne ah, lii du hasard. Xëy na lu Yàlla def la quoi, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Waaw, yéen ko Yàlla taxaw, gën ko jàppale bu baax. Waaw, sa kanam rek, incha Allah.
Jërëjëf Père. Ñu ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal jàmm tamit. Fu may tourné? Caméraman kiiwal. Waaw, Alassane Ndiaye Sika Mbaye, Alassane Ndiaye caméraman. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay doole ziar.
Ay paa yu ndengeñ nag laa fi gis tey de. Paa yoo xam ne yow bëre ba ndengeñ, billahi wal kitaab. Lii amul fenn, Ngaparou dong la am. Père, ziar naa tur bi ak noo sant.
Mamadou Gningue.
Mamadou Gningue.
Waaw.
Lan nga si Ñay Baraan?
Ah, wax dëgg Yàlla moom, maamam sama doo kii, sama kii am la. Ñoo bokk ndey ak baay. Ñaari kër yi sorewuñu.
Dëgg la.
Ñaari kër yi sorewuñu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla moom, Ablaye Gueye, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lépp fépp fu nga xamante ne nii sant na ko rek, na ko Yàlla may ndam si barke Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Taxawu na ay waajuram, taxawu na papaam, taxawu na yaayam. Terewul day dem géej di ñëw, di dem mbapat. Fu làmb am daf fay dem. Ni ko papaam waxee, andi na fi nag, andi na fi saako ceeb. Ah, yooyu tamit sax la si nun, sax la si tamit si papaam, sax la si tamit si yaayam. Même aussi encore ñi nga xamante ne nii ñoom lay àndal tamit sax la si ay rak, ay rakam. Kii kële na leen borom kurus gële, moom moo kii mii ay doom baay lañu. Wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy jàppale si biir, ñu ngi koy jàppale si biti. Waaw, foofu laa mën a em ba si kanam.
Dëgg it, mais tey maami Ñay Baraan sax la ñuy wax. Tey sa sët di bëre, te yow jaar nga ci bëre, lan nga koy conseil? Ak yéen seen bëre bu njëkk ak bëre tey, lan nga?
Non, bokkul. Suñu ñun démb bi ñuy bëre, ah, dañuy dem bëre Palestine rek.
Amul dara.
Amul dara. Am na guy gi nekk fii, guy gu mag, foofu lañu daan bëree. Fii ba Mbuur dañuy ñëw, fii ba Ndakaar dañuy ñëw, ñu bëree ñoom, foye ñoom, ku nekk dem sa kër. Mais daawuñu xeex, daawuñu xuloo, daawuñu xool, daawuñu xuloo. Dañ daan kaf, bëre, foye. Loolu lañ daan def. Ut naa bëre léegi bii comme bu dee bëccëg.
Xaalis bi daa bari, xeex bee, xuloo beeg yooyu.
Waaw, noonu la fa demee. Xam nga bu fekkoonte ne xaalis dafa amoon bu njëkk comme ni ñu daan bëree, kon ba tey kon kenn waxatu ko. Mais Yàlla def na boobu yëpp moom xaalis amul woon. Waaye nag sant Yàlla, yan na cant yàgg. Ak laay nag, ah, nu ngi koy ñaanal ba sa kanam Yàlla. Fépp lépp nga xamante ne nii bëreem bii bëgg na ko rek, na ko Yàlla defal si barke Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ba tey rek kon yéen a ko gisandoo rek, ñu ngi fii si Ngaparou ba tey si biir Arène TV, waaye si émission bu mag boobu ñu naan Biir Arène, ñu seet si woon Ñay Baraan, ñu toog ak ay waajuram. Ba tey rek du ñu def rek, dañuy demaat xool benn góor, sunu benn kilifa huit rek, daal di doog a tëj li nga xam ne moo di émission bi. Ma tuxu nan ma tuxu, yéenay dirigé de, ma jëm ban côté nii. Turandoo Sika Mbaye la ñu toogal kon, Sika Mbaye bu mag bi, cameraman. Maa ngi toog ak suma maam la, ndax man suma maam Njaay la sant, mu ngi dëkk Kër Bakary Njaay gii si ginnaaw campement Ngekoox. Ma ne xam naa ne man fi laa dëkk sax, na Kër Bakary Ngaparou sama lépp lépp benn la. Waaw maam, ñu ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Maa ngi lay deeloo siyaar bu baax a baax a baax. Waaw.
Tey nga nekk kilifa si ki nga xam ne mooy Ablaye, tey lan nga ñu mën a wax si moom?
Xanaa di ñaan Yàlla mi dara teewul. Xam nga nit lu mu choisir rek te amul ngaañ, danga si war a encourager, ñaanal ka Yàlla. Ñëpp ñëpp daal ñoo ko war a ñaanal Yàlla fu mu bugg a egga si lii nga xam ne lii moom la songa, yal na ko fa Yàlla eggal si kantanam gu réy gi ak yërmandeem gu yaatu gi. Yàlla moo man lépp, moo mën a defar lépp. Ku mu defar nga defaru, ku mu defarul doo defaru ba mukk. Yal na bokk si mbër yi Yàlla di defar bañ a defaru si kantanam ak yërmandeem si orma yonenta bi. Àddina moom loo xam ne lii danga ko choisir, say waajur ànd seex yow, seen xol tàngu si, Yàlla mën na la see defal ndam. Waaw, àddina amul solo. Nit nag bu toppee yoon woo xamee ne wii yoon wi amul dara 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 lu ñu see reseti, dee ka ñaanal rek. Kenn xamul, xam nga li Olof Njaay di wax naan bore bore le reeni ñaam bi la, kenn xamul fi moo damme. Mooy lii rek, Yàlla mën naa dem ba defal ka si loo xam ne lii day kowe njorta yi waajuram, moom mu kowe njortaam. Loolu yal nanu ko Yàlla defal si kantanam gu réy ga ak yërmandeem gu yaatu gi. Àddina toujours li nga songa, bu la sa waajur, bu si sa waajur àndee, man nga see réussir. Bu ña si àndulee, boo xefee doo dem fen. Ak lu mu mën a doon nag, na say waajur àndaax yow rek. Bu ñu àndee ak yow rek, lépp loo songa Yàlla mën naa def dinga ko daaneel. Yal nañu si Yàlla defal jàmm ba li mu songa yal na ko daaneel ba doon ba jël roi des arènes. Yàlla mën na ko, yal na ko def. Waaw, loolu daal la amoon lu ma see wax. Di ñaanal mbooloo mi fi toog yëpp, ku si nekk yal na la Yàlla defal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Yow mii nga xam ne yaa fi ñëw tamit di defal lool, yal na Yàlla yokk sa man-man, yokk sa liggéey, yokk sa xam-xam si liggéey bi ngaa liggéey. Yàlla mën na ko, yal na ko def. Lépp loo xamee ne jullitanka ut mu doon lu baax, luy jëmale, lu kaa jëmale kanam ak luy jëmale àddina kanam, yal na la sa Yàlla jàppale si kantanam gu réy ga ak yërmandeem gu yaatu gi. Yàlla rek moo man lépp, kenn manul dara. Doomu aadama bu mu ragal dara. Xam nga bu booy ragal koy ragal, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla sa la ngaa def, waaye bu sa ragal doomu aadama. Waaw, parce que Yàlla moo yor lépp, lépp lu sutti Yàlla ka sutal. Foofu laay waxee. Baax na.
Jërëjëf, jërëjëf. Sunu maam Alsaan Ndiaye la ñu toogaloon. Waaw, kilifa gi da ngay jige si yow tamit, ñu kii la tuuti rek. Ah waaw, ndax timis jot na ba pare te ñun dañuy julli ji ñun ñëpp. Waaw, ñu ngi nodda, ñu gàttal ko rek. Ah waaw, kilifa, ñu ngi lay ziar, di la laaj sa tur ak sa sant ak lan nga si Ñay Baraan ñu seet.
Man de Ablaye Faye laa tudd. Kii sax tuddee na ma doom, am Pape Mbaye mi. Waaw, tuddee na ma doom, Ablaye Faye laa tudd. Waaw, li ma see wax de du bari, ndax Mbay mii suma xarit la ntim, ndax ku dem ba tuddee la doom, ah kon foo xarit amatu fa. Dégg nga, sunu doom ji nag muy Ablaye Gueye, dañu ko ñaanal Yàlla rek, fu mu bugg a àgg yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Waaw, ndax doom ju déggal la, ndax fekkoon dañu ko tere woon bëri kon du dem. Waaw, waaye nag lu bëgg suñu xol, yàlla na ko Yàlla defal. Yaayam tamit, ay yaayam laay wax sax, ay yaayam ñoom tamit li ñu bëgg yàlla ko Yàlla defal. Waaw, su ma man maa wax nag, waaye xam nga foofu la mën a yem.
Dëgg, jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum. Ablaye moom xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu déggal ay waajuram. Xam nga affaire làmba lan la? Gëm sa bopp. Li Mbougane Gueye dani naan gëm sa bopp. Bu gëmee boppam rek, lu mu soxla mën na koo am. Ndax xam naa ne moom bokkul si xale yi nga xamante ni dañuy dugg si affaire làmba def jigéen seen xel. Jigéen, xale bu dugg si làmba def jigéen si xelam, doo dem kanam. Te moom xam naa bokku si. Bu gëmee boppam, lu mu soxla da koy am. Ba pare mu sàkku ñaanu waajuram. Man foofu laa yem.
Jërëjëf sama papa ji.